Léegi dama lay bàyyi nga dem ci revue de presse bi.
Non, bàyyi sama xarit mu ba wax ma garmi.
Ayca.
Ne ko sama idole ngoog garmi, sama idole ngoog, yaa ci des garmi.
Bi nga mujjee.
Sama idole ngoog, jërë ngeen jëf rek laa soxla.
Ey Mbay, jërëjëf jëf.
Ay kon ñu door ci yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Populaire mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Abdoulaye Wade ak wax joo xamante ne ji wax na ko ñi nga xamante ne ji ñoom la bokkal parti. Yéenekaay bi nañu moom président de la République ba woon di Abdoulaye Wade ma nga woon ca Mermoz Pyrotechnique, dafa demoon ndax ki nga xam ne moo di Babacar Gaye mi amee kaddu Parti démocratique Sénégal maga mu génn àdduna. Abdoulaye Wade demoon doon jébbal am njaalam, àndoon ak délégation, soxna ma nga ca woon ak ñoom Omar Sarr ak ñoom Samuel Sarr ak yooye. Populaire nañu waaye la mu wax moo di moom noppeegul ngir bàyyi politique. Wade yamu ca ne lu aju ci biir wax ji dem na sax bay leeral lu aju ci li nga xamante ne noonu la ko gisee. Abdoulaye Wade ne ñi naan dama màgget ñoo ngi nax seen bopp, retraité gu ma, damaa jege retraité rek. Ba tey yamu ca ndax it lu aju ci li nga xamante ne ji expliqué na ko moom góor gi, nee na daal lu aju ci Parti démocratique Sénégal noppi woon na ngir bàyyi ko, mais gars yi ñoo ko seet si convaincre ko ne ko jamono ji boo bàyyee du baax ci parti bi, ndax li mu seetlu mooy déndu bu Afrique bi parti bu nekk ci nguur ba jógee fa njiital parti bi bu bàyyi rek parti ba day tas. Abdoulaye Wade ne loolee lay bañal Parti démocratique Sénégal. Loolee ci Populaire la ko wax. Dañuy dem ci Laas. Laas moomee nga xamante ne ji fekk nañ fa kon kii di Abdoulaye Wade mu aju ci li nga xamante ne ji wax na ko, mi ngi nii ci xët mu njëkku Laas yéene kay ñu gisandoo ko. Abdoulaye Wade nee na jamono ji li ko tax di xeex, li ko tax di góorgóorlu moo di seet nu mu delloosee lii di Parti démocratique Sénégal ci bopp réewum Sénégal. Ci Laas la wax loole. Ba tey fa mu ko waxee moo di ca dëj ba nga xam ne demoon na ngir jébbal am njaalam njabootuk ndéem si Yàlla El Hadji Babacar Gaye, di mag ci Babacar Gaye mi amee kaddu Parti démocratique Sénégal. Walfadjri xëy dikkal ñun ba léegi ci mbiri Abdoulaye Wade, mais ci neneen la ci dellu si waate moom yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Walfadjri. Mi ngi nii la mu seen ba gis ko moo di lan moo tax kii di Abdoulaye Wade neexoowul ak ki nga xamante ne ji moo di Henri Grégoire Diop mi nga xam ne moom moo jiite cour tribunal cour répression enrichissement illicite. Walfadjri lam te gis mooy mbañeel gi am ci diggante Abdoulaye Wade ak Henri Grégoire Diop, mbañeel ga du léegi, ndax bu ñu fàttalikoo ci jamono ji nga xamante ne ji ñoo ngi wax mbiri maître Babacar Seye, boom gu ñu ko boom moom juge bi ci corniche Ndakaaru bi ñu ci doon tudd Abdoulaye Wade da cee bokkoon. Moom Henri Grégoire Diop moo yoroon dossier ba, mooy ki nga xamante ne ji moo ko inculpé woon. Le Quotidien moom it fi Walfadjri xëy foofee la xëy ci xëtam mu njëkk, moom yéen a kaay bii di Le Quotidien ñoo ko gisandoo kon ni nga xamante ne ji noonu la def ci xët mu njëkk mi. Nee na diggante Abdoulaye Wade ak Henri Grégoire Diop contentieux, maanaam ñàkk a neexoo gu yàgg la. Juge bii di Henri Grégoire Diop ci jamono yéen a kaay bi nañu mooy ki nga xamante ne ji moo amee woon dossier maître Babacar Seye, mooy ki ci dugaloon Abdoulaye Wade, mooy ki ko ci taqaloon ba mu taq ci ripp. Loolee moo nekk ci Le Quotidien. Moom Abdoulaye Wade nañ ko fekk ci Direct Info, ndax yéen a kaay bi xëy nañu xamal ne lu aju ci Abdoulaye Wade ak ni nga xamante ne ji mi ngi nii ci xët mu njëkk journal bi di Direct Info diggam ak Macky Sall. Yéen kaay bi nee nañu Abdoulaye Wade day soog a door rek, defante bi mu nekk ak Macky Sall doon na loo xamante ne ji kon dafay soog a door te du ko bàyyi. Grand Place moom it dellu si waat ci loolee mu di Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Yéen kaay bi nañu li tax ñoom ñaar jamono ji mënuñoo juboo ci gis-gisu journal bi nga xamante ne ji moo nekk nii moo di Grand Place, la mu gis mooy lu aju ci pomme de discorde bi mu di li xew diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, non seulement Karim Wade la waaye haute cour de justice la, ndax ñi nga xamante ne noonu lañ ko waxee Wade bëggul CREI yi àtte doom ji ba tax na daf bëgguñu taxawal haute cour de justice, waaye ndax loolee mën na nekk. Nañ dem ci Le Soleil, ndax benn professeur nga fa boo xamante ne ji Ndiack Fall la tudd. Moom Ndiack Fall di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon, moo amee xët mu njëkk journal bi di Soleil, moo wax lii. Nee na di delluwaat gannaaw mënatut a nekk, yëf yi mënuñu ko yóbbu haute cour de justice, mënuñu ko yóbbit ci meneen réew naan ñoo ko fay attee. Réew mi Quotidien moom it dafa dikk ci mbiri Abdoulaye Wade ak Macky Sall, waaye leneen la ca gis. Nañu xooli xët mu njëkku journal bi nga xamante ne ji moo di Réew mi Quotidien, moom lii la gis ci lu aju ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Nee na duel la, waaye lañ ciy séntu mooy kilifa këri diine yi ci réew mi dugal ci seen loxo ba li nga xamante ne ji moo di jàmm mën a am kon ci réewum Sénégal. OFNAC ci Sénégal la nekk. Grand Place dafa xëy ci loolee mu di mbiru OFNAC ak ki nga xamante ne ji moo ko jiite mu di Nafi Ngom Keïta. Ñu bëri nee nañ daa war a noppi bàyyi wax ji. Nafi Ngom nag nee na du noppi du bàyyi wax ji, la tax mooy dafay toog di leeral lu aju ci wàllu déclaration patrimoine am. Yéen a kaay bi nañu def na ko en public. Mbiru OFNAC looyu it moo nekk ci Sud Quotidien, moom it ci xëtam mu njëkk tey Sud Quotidien ci mbiru OFNAC la dellu si ak lu aju ci 130 plaintes yoo xamante ne ji mi ngi ci taabalu Nafi Ngom Keïta njiital OFNAC. Nañu wuti Observateur ñun teg ko ci suñu table xooli li nga xamante ne ji moom moo fa nekk mu di Observateur, ñu aju ci mbirum ay defanteek yëf yu ni mel ak yëf yi saay-saay yooyee. En tout cas daal benn waay boo xamante ne ji newoon na fii jamono Njiital société bii di Petrosen, turam mi ngi commencé D, santam commencé K, 62 ans la am. Yéen a kaay bi dañu dafa séq ak ay xale yu jigéen yoo xam ne benn étudiante bu 25 ans mi ngi ci cosaanoo Njaaréem ak yeneen i étudiante, ñu koy nax di ko def naka sudul noona daal, ba mujj gi ñu ne ko ñoo ngi photo yoo xamante ne ji da nga ciy def yaramu neen ba noppi yore bitéelu sàngara. Loole nag boo ñu joxul 6 million danañ ko siiwal, bu ko defee sa carrière yàqu. Xale bu jigéen bi kenn ci bi ma janoo enquête kat yi jamono ji sax, yéen a kaay bi nañu ma nga ca kaso ba tey ji, tribunalum Dakar war na koo àtte. Mais ba mu janoo enquête kat ya, Pape, la mu leen wax moo doy waar, ndax nee na leen lu aju ci li nga xamante ne ji mooy photo yi ma ak ni ma def ba am ko, mooy daal dama koo séq ak moom, defal ko lu neex, jotuma jotu sax yegg sama kaw, mais lu neex laa ko defal, mu nelaw ci laa ko photo. Pape, loolu la xale bu jigéen wax enquête kat yi.
Jërëjëf Mbaye, doo àggali de, doo àggali de Ndiaye, dañ lay bàyyi rek nga dem ak sa yére bu rëy. Ñu ngi lay gërëm bu baax. 10 heures jot na mbokk.